Salaamaaleykum, maa ngi siyaar neen di bàyyi jàmm. Vidéo bi nag, ku may li ma ci def, lu ma ci wax rek, ku mu neexut maa ngi tuub. Xool laay waxee, ndax yéen Sénégal yi maa ngi xool live sax, da gis ko xam ne live day posté sëñ bi lay jël posté si ginnaaw di ci live, jigéen yeeg xale ndaw yeeg, mel ne amul beneen programme lu lii. Xool leen ko, ngeen jégal ma ci kàddu yi. Comme ci doonoon sa mag wala sa nijaay wala sa pap wala ku la jege, doo bëgg ñu posté ko nii di la def. Bu doon yow nga xool dañ ko def, doo bëgg ñu posté di wax ci yow lu ñaaw. Kon nag wax dëgg Yàlla, nañ leen jël nit ñi di ko def si suñu bopp, di ko xool àtt suñu bopp, waaye di jël wax ju ñaaw ak jël lu ñaaw lii di posté photom, ku ne di ci wax, mën naa ñàkk. Juumte nag ku ne lay dal, muy mag muy ndaw ak kum mën di doon, da ngay juum. Waaw, juumte du wees, juumte du wees. Waaye bu fekkee ne njuumeeg sëñ bii moo tax kenn ku ne di ci profité, di ci wuti ay vie, di ci wuti abonné, tax ngay wax, yaa ngi lor sa bopp te xamu leen ko. Barke Serigne Saliou Mbacke, nañ leen bëggante te wóolante te yaakaarante te bàyyi yàq der bi. Kii kilifa la te ab sëriñ la, mën naa juum nag. Waaw, te nag damaa déggoo ñu ne Sëñ Abdou Lahad waxoon na benn baat bu am solo, mu ne nit soo bëggee ànd ak moom, da nga koy jàpp ci benn jikko nga ànd ci ak moom. Waaye boo bëggee jikko bu ñëw nga ànd ci ak moom, doo ànd ak kenn. Sa baay bi la jur, sa yaay ji la jur, da ngay xool benn jikko bi la ne nga ànd ci ak, waaye bu dee bi set sa yaay bu defee nga wax, doo ànd ak sa yaay, doo ànd ak sa baay. Kon sëñ bi dafa juum, nañ xool li nga xam ne nii lu baax li mu doon def ci ginnaaw. Yàlla nee na, yonente bi ne, sëñ Tuubaa nee na, daanu jëli taalibe de social li mu doon def, jumaa yi mu doon tabax, ñu jël loolu jàpp ko ci. Waaye bu dee lam defoon jotoon na def, dañ koo jël sànni fële. Lim def nii tey juum tax ngeen bëgg a jël kenn ku ne, dangay gis gone gu ndaw tëju gu si xottu gerte, posté photo sëñ bi di ci wax wax ju ñaaw, wala mu posté di ci def live. Seet leen ci Yàlla ci li ngeen di def. Am na loo xam ne nii jékkut, jaaduwul, rafetut. Waaw, vidéo bi may def nag, xol laa ko defee. Ku mu neex xayrun, ku mu naqaru tamit xayrun. Ku mu doon yow bëggoo ñu def la ko, ku doon sa mag bëggoo ko, sa nijaay, sa baay, ku mën di doon bëggoo ñu def la ko. Kon lu man di xew, ngir Yàlla ak yonent, suturaal leen suñu mbokki jullit yi, di leen suturaal leen seen mbokki jullit yi, ndax dañu war a suturaante suñu biir te ba yàqante gi. Waaye lu bon ngeen jël yaatal ko nii, barke Alxuraan jaaduwul. Ni ngeen partagé fi sëñ bi rafetul, jaaduwul, te mi ngi doon def lu baax, lu baax li mu doon def di leen ko wane, te bàyyi lu bon lii ngeen yaatal. Sama vidéo de, képp ku ko gis te mas a jël vidéo sëñ bi di ngir yàq sëñ bi tax nga def ko, Yàlla boo jariñu adduna, Yàlla boo jariñu àllaaxira, Yàlla bu la Yàlla dimbale sa dara, barke Alxuraanu karim, Yàlla bu la Yàlla dimbale, Yàlla nga torox adduna, torox àllaaxira. Nañ leen bëggante suñu biir te bàyyi yàqante bi. Kii kilifa la, dafa juum, juum mënta ñàkk, Yàlla sëkkut ku dul juum. Kon bu leen profité ci lii, maa ngi tuub tey jégalu yéen ñëpp nag. Asalaamaaleykum.